Combat bi neex na, dañuy féliciter waa Jàmbaar rek. Gis nga Modou Lo bi mu fi gëjee moom ak Ama Baldé, tey daa dellu si waat ci stade. Gis nga Reug Reug ba mu fi gëjee 27 août ci journée Ibou Laye, tey daa dellu si waat ci stade. Surprise bi mooy Modou Lo ñëw na ci làmb ji, Reug Reug ñëw na ci làmb ji, Siteu bu Ngor jóge na Maroc, gis naa ko ci làmb. Kon làmb ji neex na, Reug a ngi.
Mais tey noo gisee tey ñaari mbëri, Lac de Guiers ak Siteu?
Waa, combat bu neex la, combat boo xam ne li ci gars yi doon séntu du am, muy ay mi-temps, ay match nul du ci am.
Du ci am.
Non, non, non.
Foo ko teg?
Non, da cee mënul am. Ñoom ñaar bokkuñu catégorie, bokkuñu génération, tolloowuñ doole, bokkuñu ni ñuy xeexe, bokkuñu ni ñuy bëre, moo tax.
Tey Siteu la moo ko war tey ci combat bi tey?
Kan moo?
Siteu la moo ko war ci combat bi tey?
Siteu, combat bi ni muy bëree moo gën a jafe ni Lac de Guiers di bëree, parce que moom Siteu tey combat bi arbitre sifflé, lang la war a bëree, lang. Bu demee ba ca wetu sa ba jege saako mu taxaw comme droite lay jiital. Bu Lac de Guiers ne bëreet, mu dajeeg moom crochet droite. Na fexe ba bu ko Lac de Guiers dirigé. Saa bu Lac de Guiers ne bëreet, mu mépp ko, dajeeg moom crochet droite. Comprendre? Buñ jàppante ñu génn saako yi ñëwaat. Te mu fexe profé Lac de Guiers ba Lac de Guiers am avertissement balaa combat bi am, arbitre bi sifflé. Tey Lac de Guiers moo ko andi woon. Bu arbitre sifflé, day suul tànk yi, dox ci kaw Siteu, agressé ko, andil koy jafe-jafe, jàpp ko, jaay ko doole, daan.
Mais boo xoolee carrière am, gëj naa dox ci kaw mbër. Ndax tey combat bi war naa dox ci kaw Siteu ak tamit stade bi ni mu mel?
Bu doxu ci kaw Siteu ñu bàyyi ko. Ñaata la bëreel? Tafa Gueye, Yékini, Eumeu Sène ñetti yoon, Modou Lo ñaari yoon, Baboy, Tapha Tine, Nees, Batika, Mansour Diop, Batika ba kii, Khadim Diallo, Issa Pouye. Xoolal ñi mu bëreel ñëpp, ñooñu duñ Siteu. Siteu barki Dembo Ndiaye la dugg ci làmb. Tey Lac de Guiers combat bi warul niil, warul mi-temps, avertissement ñett sax waru ko ci am. Waaw, mais combat bi nag ci moom la gën a diis, parce que bu daanee Siteu yóbbu ko fenn, da koy freiné rek. Sa Thiès freiné woon na ko 2015, Gouye Gui freiné na ko 29 avril 2018. Bu ko Lac de Guiers freiné, dañ naan daan na ko rek, mais Siteu mooy def njombe. Bu daanee Lac de Guiers, réussir lu kenn mësul réussir, kenn mësu koo daan wëlbit gang ba toog ci ko. Kon Siteu tey bu daanee Lac de Guiers, Balla Gaye, Ama Baldé, Tapha Tine day mën a bëre ak ñoom.
Keroog polémique am na ci point de presse bi, mu jur lu bëree bëri. Tey gis nga tribune Lac de Guiers 2, gis tribune Siteu, tey loo ci jàng tey?
Waa, li ma ci jàng mooy li ma doon wax rek. Bëgguma delluwaat ci wax ji parce que samay famille dañ ma ko aaye ak samay mbokk ak samay am di jàmm. Dama bëggoon tey bu Siteu duyee côté bi, Lac de Guiers duy côté bi. Moo tax ma posé woon ko question. Cheikh Super Jamono da ciy bëre, yow nga ciy bëre. Côté mobilisation, lan ngeen di liggéey ak fan ngeen ci toll? Dama bëggoon mu déggee ma nopp bu baax, ne ma bàyyi naa ko ci Mame Boye Diao, bàyyi naa ko ci Lat Diop, bàyyi naa ko ci Ahmed Aïdara, bàyyi naa ko ci sama supporter yëpp, ñu ñëw duy stade bi ba mu fees, ma jàkkaarloog Siteu. Loolu laa bëggoon.
Bëgg naa ci.
Ayca, ñu ñëw ci troisième combat de la soirée. Boy Fandène ak Gibson. Ndaysaan, Boy Fandène ak Gibson. Boy Fandène, Gibson. Ñu ngi noonu, mooy troisième combat de la soirée. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Moment bi may wax ak yéen nii, il est 17 h 51 te Siteu dugg seegul, waaye ma nga ca biti di ñëw. Arbitre bi sifflé na. Boy Fandène ak Gibson. Boy Fandène moo la wan ginnaaw, moom nga jàkkaar lool fi mu toll nii. Gibson moo la wan ginnaaw, ñu ngi lewaatoo. Daw na jëli ko, ma ngay dóor. Boy Fandène, Gibson, ña ngay xeex, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Daw na jëli ko, daw na jëli ko. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson.
Ma ngay door ci suuf ay uppercut. Door na, door na, fàqan na ko, xar na ko. Boy Fandène xar na ko, Gibson bañ. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Ma ngay door ci suuf. Kurpañ yaa ngay dal. Boy Fandène, Gibson, ma ngay door ci suuf. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Ñu ngi ci combat bi ba tey ñoom ñaar. Bëtt na ko. Bëgg na koo jël mu bañ. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson, ñu ngi ci combat bi ba tey. Tey lamb, lamb gi jàppante nañu. Ndeysaan, Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Fàqat na ko, bañ na. Ma ngay dóor ci suuf. Ma ngay dóor. Boy Fandène, Gibson. Boy Fandène, Gibson. Ma ngay dóor ci suuf. Ma ngay dóor. Ma ngay dóor. Boy Fandène, Gibson. Cey combat bi. Na gaawaay warul yàgg. Boy Fandène, Gibson. Fàqat na ko, fàqat na ko, fàqat na ko. Laa ilaaha illallaah, loo bëgg a def? Doo ci génn, doo ci génn, bëreel. Bëreel, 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 dara xewul. Bëreel, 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 bëreel. Laa ilaaha, daan na la. Daan na la. Ndaysaan, Gibson daan na Boy Fandène. Daan na ko.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.